القائل: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لله من استطاع. Mbokk yi, santaan nañ Yàlla beneen yoon ba ñu Yàlla mayee tey ñu amaat ak yéen jataay di ko def fii ci MMD Média. Di sant Yàlla bu baax. Tey nag tomb biñ bëgg a jàngale suñu waxtaan mooy mawduu salaa, mooy julli. Mbokk yi, julli nekk na ponk boo xam ne ci islaam ponk bu foor la. Mboolem jaamu Yàlla yépp, yonantu dafa toog mu fekk ci ko. Mennam julli rek la Yàlla rañaanee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee mu daldi ko jox julli. Jàng nañ saaru rañaan ci Alquran: subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Yonantu boobu nag sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba mu rañaanee dem ba ci boromam subhaanahu wa taala, nga xam ne soo demee ci suuratu Najmi, Yàllaa ngi wax ci Alquran ne: maa kasabal fuaadu maa raa. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba mu rañaanee, la xolam bi gis fenut, mooy jàkkarloo na ak boromam jëhran. Alquran dellu waxaat ne: fa kaana qaaba xawsayni aw adna. Mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba mu rañaanee, nim jege ante woon ak boromam mu nga mel ne xalaak ñaari xocc yi nu ñuy jege ante. Nee na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jege woon boromam. Tukki moom lépp li muy foor foor, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kadoob julli la ko Yàlla joxoon. Mu nekk ponk boo xam ne Alquran wax na ne: xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta. Alquran nee na na ngeen wëttu julli juróomi. Kon mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla gu foor la. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne: wa iza sallayta fa salli salaata muwaddain. Yonentu nee na su fekkee da ngay julli, na nga julli julli kuy tàggatoo. Kon moo lay xamal ne nit ki buy julli war naa fexe ne man sama julli gi amaana mooy doon sama mujj ak julli. Julli nekk na jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla gu foor la. Moo tax boo demee ca borom Laxdari yu daf lay wax ne: fa xaafis ala salaatika fa innaha azamu ibadaati. Mu ni na nga wëttu sa julli, na nga wëttu julli, ndaxte mboolem jaamu Yàlla yëpp moo ci gën a màgg. Lu tax? Ndaxte jaamu Yàlla la goo xam ne dafa baxee koo malawul aala wàcc ci malawul asfal, mu dox ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax jaamu Yàlla la goo xam ne gu foor la, kenn du ko caaxaanee, kenn du ko sàggane. Julli noonu nag moom, Alquran wax na ne daf lay teree def ñaawteef ak luñ sib. Gis nga julli nu mel ci misaal, mu nga mel ni koñ boo xam ne dafa am ay wuy yu fi nekk, ñi tabax fa poste police wala gendarme. Ña def defkati ñaawteef ya fa nekkoon yépp dañuy tuxu ngir lan? Ngir poste police buñ fa def. Julli itam noonu la mel. Alquran nee na: inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari. Alquran nee na julli mooy li nga xam ne daf lay teree def ñaawteef ak luñ sib. Kon mbokk yi, julli ngi noonu, foor na lool. Gis nga julli, tur bi rek dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu foor. Asalaatu mooy firi julli. Mu nidoog turandooram wu ñuy wax salaat. Salaat kenn mostu gis fuñ koy toggee Maanaam ci gaz wala ci furna wala ci matt. Suñ ko génnee sa tool ba moom salaat, dañ koy teg ca waañ wa di si wis ndox. Buñ toggee lañ koy booleet, maanaam dal di ñëw dal di ko fa booleeg lañ koy booleet. Kon tudd gum tudd salaatu, salaat turandooram tudd salaatu, moo tax duñ ko lakk. Loolu beneen xikaaya la. Kon liñ ciy jàngee mooy jullikat maanaam du lakk, ndaxte Yàlla moo wax ci Alquran ne: maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku min al musallin. Buñ demee ba yowmal qiyam, ñi dugg safara, buñ leen laajee lan moo leen dugal safara, lay seen tontu mooy lam naku minal musallin, ñun daal nekkoon nañ ñoo xam ne duñ daan julli. Kon mbokk yi, jullee ngi noonu, jaamu Yàlla gu foor la. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Borom bi subhanahu wa taala jox. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne: assalaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin. Yonentu nee na julli mooy kenuk diina, képp ku ko taxawal, taxawal nga diina. Wa man tarakaha faqad haddama diin. Julli mooy jaamu Yàlla goo xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku ko bàyyi, màbbu nga diina. Kon jullee ngi noonu, mbokk yi, nekk na loo xam ne lu foor la. Bis bi yépp am nga ci juróomi julli yoo xam ne danga koy julli. Daganul nag nit ki waxtu julli jot, amoo benn ngant, nga yéex a julli. Te boo demee ci borom Laxdari yu daf lay wax ne: wala yaxillu taxiru salaati an awqaatiha. Daganul nga yéexee julli ba waxtu wa paase. Mbokk yi, am na ci yenn ci jaamu Yàlla yoo xam ne am na étape booy tollu daf lay wàcc, waaye julli rek mooy jaamu Yàlla goo xam ne mënoo toll benn étape ba mu wàcc la lu rut dee. Ci misaal tey, fuqaaw yi dañ ne sooy julli da ngay taxaw ñàkk a wéedu. Soo mantu taxaw ñàkk a wéedu, nga taxaw wéedu. Soo mantu taxaw wéedu, nga toog ñàkk a wéedu. Soo mantu toog wéedu, nga toog ñàkk a wéedu. Soo mantu toog ñàkk a wéedu, nga tëddee sa côté ndeyjoor. Soo mantu tëddee sa côté ndeyjoor, nga tëddee sa côté càmmooy. Soo mantu tëddee sa côté càmmooy, nga jaaxaan. Kon gis nga doomu aadama bi, marxala bu mu toll rek, Yàlla nga koy topp na ko julli daf lay war, julli daf lay war. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli mooy kenuk diina. Képp ku ko taxawal, taxawal nga diina, waaye képp ku ko bàyyi, màbbu nga diina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne: li kulli shay'in alamun wa alamul imaani as-salaatu. Yonent nee na lépp lum rek am na màndarga. Màndargaay imaan nag mooy as-salaatu. Nit ki nu ñuy xamee ne al imaanu billaahi mu ngi ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay nekk koo xam ne jullikat la. Abu Hurayrata nettali na hadis boo xam ne daf ko jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni: fi sa'ni tatxiiri salaati lil abdi saahiran wa baatinan wa tanwiruha lahu, samitu rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Abi Hurayrata mu ni bokk na ci mbiram julli, li muy def ci nit ki, daf koy laabal, dafay laabal jaam bi, dafay laabal saahiram, laabal baatinam, aussi itam daf koy leeral. Kon julli rek moo la mën a yóbbu sa saahir laab, sa baatin laab, ba tey it nga xam leer goo xam ne leer gu màgg lay doon. Loolu julli rek moo ko mën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne: araaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtazilu fihi kulla yawmin xamsa marratin, hal yabqa min darranihi shay'un? Qaalu laa yabqa min darranihi shay'un. Qaala kadhalika masalu salawati alxamsi yamsu laahu bihinna alxataaya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ndax ku mu ci yéen su fekkoon na dafa am benn dex gu nekk ci buntu këram, Bis bu nekk mu sangu si juróomi yoon, ndax ab tilim dana des sa yaram bi? Yonentu moo toog di waxtaan ak saaba yi. Bul fàtte ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax saaba yi na leen: gis ngeen su ma waxtaanee ak yéen ba bàyyi leen, su fekkoon na fu may yóbbu seen xol yi foofu laa leen di bàyyi, da ngeen saafuwanteeg malaayika yi. Yonentu boobu nag daan toog ak saaba yi di leen waxtaanal. Bis daf leen ne: ndax yéen saaba yi, kenn ku nekk su fekkoon na am na dex gu nekk ci buntu këram, maanaam bis bu nekk mu sangu si juróomi yoon, ndax ab tilam dana des ci yaramam? Saaba yi na ko: déedéet yaa Rasulullah, ab dex gu nekk sa buntu kër, bis bu nekk nga sangu si juróomi yoon, tilam sax doo ko def, taas sax doo ko def, waxuma la ak tilam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli juróom yi noonu lay effacer mboolem ñaawteef yi. Kon mbokk yi, jullee ngi noonu, nañ ko fonk bu baax a baax a baax, ndaxte farata la goo xam ne Yàlla moo ñu ko sant. Ba tey it jëlee nañ ci Ibnu Abbas, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni: lama xalaqa Allahu jannata adnin wa xalaqa fiha ma la aynun ra'at wala usnun sami'at wala xatarun ala qalbi basarin, qaala laha takallami, fa qaalat qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salaatihim xaasiun. Abdullah Ibnu Abbas mu ni jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na ko keroog ba nga xamee ne Yàlla bind na aljana, bindaale na ci aljana loo xam ne bët du ko gis, nopp du ko dégg, du toq ci xoor na. Yàlla bind aljana, bindaale ci aljana loo xam ne bët du ko gis, nopp du ko dégg, xel manut faa yegg, xol manu faa yegg, xolam mbindeef manu faa yegg. Ah, ba mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, qaala laha takallami, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ñi loolu mooy lan? Yonent bi nee na qad aflaha al muminuuna, texe daal ñeel na ñi nga xam ne dañoo gëm. Mu ne alladina hum fi salaatihim xaasiuna, mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli maanaam dañuy toroxlu. Kon julli soo koy def foog maanaam nga toroxlu, indi maanaam rukon yi mu mat, indi sujjóot yi mu mat, indi sunan yi mu mat, indi fadaayil yi mu mat, mboolem arkaan yi ak mboolem sunan yi ak mboolem faraid yi nga indi ko ci julli. Kon bu boobaa da nga dugg ci laay jooju Yàlla wax ne qad aflaha al muminuuna alladina hum fi salaatihim xaasiun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn, dañ ko nettalil benn waay boo xam ne daf doon julli maanaam di xesanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su fekkoon na xolam bi mu ngi yëg Yàlla, konoon di julli du xesanu. Kon jullee ngi noonu, jaamu Yàlla la goo xam ne gu foor la. Léegi nag mu des, da nga gis koo xam ne day xëy suba ba ngoon jot du julli, liggéey ba wàcc dem boolante mboolem bori julli yu mu amoon ci suba gi, suba ba jant bi so dal di ko fay. Déedéet, ndaxte bori julli yi ngay leble ñàkk koo julli, xamoo ndax yow jant bi dana la sooyee wala du la sooyee. Te doomu aadama xamut ak bakkanam maanaam fan lay yem. Walan yuaqira Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Yàlla mu ne bakkan bi du ma ko yéexee benn seconde su àpp ba jotee. Comme yow xamoo maanaam sa àpp bakkan fu mu jot, fu mu jotee, waxtu julli wu jot rek fexeel nga julli. Ndaxte nit ki su fekkee waxtu julli dafa jot, julliwut, amul benn ngant, dee dab ko mu dee ci diggante bi, bu demee yóbbaale na bàkkaaru julli. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man jamaa bayna salaatayni min gayri usrin faqad ata baaban min abwaabil kabaa'iri. Yonent nee na képp koo xam ne boole na ñaari julli, misaal tusubaar jot julli woo ko, nga bàyyi ba tàkkusaan jot nga julli tusubaar, julli tàkkusaan, nee na yow am nga bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu màgg a màgg la su fekkee amoon benn ngant. Kon mbokk yi, jullee ngi noonu, nañ ko fonk. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man xaafaza alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najjaatan yawma alqiyamati. Yonent nee na képp koo xam ne fonk na julli, sàmm ko, nee na Yàlla dana la defal leer, Yàlla dana la defal burhaan, da nga am mucc yawmal qiyaamati. Kon julli rek moo la mën a yóbbu nga am bu nuur, Moo la mën a yóbbu nga am burhaan, moo la mën a yóbbu maanaam nga am najaat ci yowmal qiyaamati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne: wa man laa yuhafiz alayha lam takun lahu nuuran wala burhanan wala najaatan. Mu ni képp koo xam ne nii nag yow faale woo waxtu wi jot na nga dem julli ji, yow daal soo amee temps julli, soo amul temps julli, sàmm woo waxtu wi, yonentu nee na benn leer du nekk ci yow ëllëg yowmal qiyaam, doo am kenn ku lay layal te doo mucc maanaam ci mbugalam yowmal qiyaamati. Kon mbokk yi, jullee ngi noonu, nañ ci góorgóorlu bu baax. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kooku noonu nga xam ne wala ñooñu noonu nga xam ne du ñuy wattu julli, nee na yowmal qiyaam ma al firawn, dañuy ànd ak firawn ak haamaana ak qaaruun ak ubay ibnu xalaf fii asfali darakaat. Kon ñi nga xam ne duñ sàmm julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaamee dañuy bokk ci gurubu firawna bi ak haamaana ak qaaruuna, ubay ibnu xalaf, maanaam nekk fii asfali darakaat. Kon mbokk yi, jullee ngi noonu, jaamu Yàlla la goo xam ne gu foor la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fa man taraka salaata li tijaratin fa huwa maa ubay ibnu xalaf. Yonent ne na képp koo xam ne dangaa nekk sa commerçant, julli jot, tëjoo sa place dem julli ji, nee na yow daal yaag ubay ibnu xalaf maanaam yéenay bokk benn wàccuwaay ci maanaam ñoñ ubay ibnu xalaf ci lañ lay boole. Képp koo xam ne wa man tarakaha li mulkihi fa huwa maa firawna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bàyyi na julli ngir ab nguur, nekk ci nguur, waxtu julli jot, wala nekk ci ab poste, waxtu julli jot julli woo, nee na yow dañ lay kalaase maanaam ci maqaama Firawna, te ku ne xam ne ne Firawna maanaam baaxut. Ba tey it mu ne wa man tarakaha li maalihi fa huwa maa qaaruuna. Képp koo xam ne dafa bàyyi julli ngir lijjanti ab dërëm, nee na dañ lay boole nga bokk ci maanaam qaaruuna nga xam ne nii dajalekatu alal la woon. Wa man saqalatu anha riyasatan fa huwa maa haamaana. Mu ne képp koo xam ne nii nag waxtu julli dafa jot, sa yitte lépp mooy yaa ngi ci politique ba, yaa ngi ci nangam, nee na kooku maanaam dañ koy boole mu bokk ci ñoñ Haamaan. Kon mbokk yi, julli ngi noonu, wërtu maanaam bàyyi. Benn hikaaya li lay xamal ne julli jaamu Yàlla la goo xam ne gu foor la. Ñun ci Yàlla Iisaa dafa romb ci benn dëkk boo xam ne dëkk bu bari garab la, bari ay dex lool. Waa dëkk ba dal di ko teral ci romb gi mu fa romb moom yonent Yàlla Iisaa. Mu dal di yéemu ci rafetu seen ak topp. Mu dellu toogaat lu dool lu day 3 at, mu dal di fa jaar. Ba mu fa jaaree dal di gis dëkk bi, garab ya fa nekkoon lépp wow, dex yi ñiis na, dëkk ba ràpp. Mu dal di yéemu ci loolu. Yàlla dal di ko waxyu na ko: xad marra ala hadihi alqarya rajulun taariku assalaa fa qassala wajhuhu min ayniha fa naqasat. Dëkk bii daal li leen jox seen beekoor bii, benn waay boo xam ne daf fi romboon ñàkk julli, bàyyi julli, maanaam sëlmu ci dex gi wala sëlmu ci ndoxu dëkk bi. Keroog ba mu fa sëlmu, maanaam ci la Yàlla beekooral dëkk bi, garab yi dee, ndox ma ngiis. Kon waa ji nga xam ne moo jaaroon ci dëkk ba bàyyi julli moo leen yóbbee dëkk bu beekoor boobu. Kon lii maxalu saayit wax ji mooy wuur ci jaam bi muy bàyyi julli mën na koo indil beekooru dund, mën na koo indil beekooru wér-gu-yaram, mën na koo indil beekooru maanaam ñàkk, mën na koo indil beekooru gàttu fan. Kon mbokk yi, lii moo doon tomb waxtaan bi nga xam ne ñi ngi ko doon jàngale ci julli. In uridu ila al islah wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.